Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bant bi dama ko tere say morom, dama ko tere say morom. Kon bant bi na dellu. Waaw. Ba tey dajal buntu bi, dajal buntu bi. Bant bi na dellu, dama ko tere say morom, dama ko tere say morom, dama ko tere say morom. Dama ko tere say morom.
Yalmin baa ngi noonu sur Feeling Dakar TV.
Non, du ma yàq, mais tamit dama ko bàyyi ginnaaw.
Discussion la, discussion la. Yalmin bi mooy doog a dugg si noonu. Ngeen koy am en exclusivité fii ci diwaanu Feeling Dakar TV. Waaw.
Avancé si kanam, avancé leen.
Yalmin baa ngi noonu. Alaaji Buur. Waaw kam. Yalmin baa ngi noonu di doog a agsi ak Tengado. Laay laay la laa war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di doomi Géejawaay ji.
Dox leen, ba leen ñu rek, ba leen ñu rek, bu leen ko bañ de buub bi ah.
Alaaji Medine, il faut ngay jege. Yalmin baay dugg si nii. Ko Yalmin baay doog a dugg si noonu. Moussa, Yalmin bi mooy dugg si noonu. Moussa MP, xoolal ma Yalmin bi ak Tengado bi. Yalmin baa ngi noonu. Yalmin baa ngi noonu. Laa ilaaha illallaah. Siteu ngi noonu. Siteu ngi noonu. Siteu ngi noonu. Siteu ngi noonu. Siteu talal na fooy bu bala. Siteu talal na fooy bu bala.
Kii moo dëkk
Laa ilaaha illallaah.
Eh, Siteu a feeña Lamine Seck.
Ndeysaan Lamine Seck.
Tenga de la sol. Madoune Diouf. Am na lu mu yore de Madoune.
Noonu ba léegi. Yalmin baa ngi noonu ba léegi. Yalmin baa ngay tàllal fay bu banaa ci Feeling Dakar TV.
Na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu.
Nee na na yaatu. Ndeysaan Yalmin baa ngi noonu. Laa ilaha illallah. Yalmin bi yegsi na. Lamine nga ne. Lamine nee na borom casquette bi benn yoon la koy gis ci face to face yi. Lamine Seck Lutte TV moo ko wax. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaye dali Yalmin baa ngi noonu.
S'il te plaît, jàppale leen ñu rek.
Yalmin baa ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan Yalmin baa ngi noonu. Yalmin baa ngi noonu. Ne ko Yalmin baa ngi noonu. Laa ilaaha illallaah. La ñuy takkal noonu ki nga xam ne moo di Siteu. Siteu ngi noonu. Doomi jàmm gën bi. Siteu ngi noonu. Nee naa leen lii Feeling Dakar TV la ngeen koy amee. Siteu simi na li nga xam ne moo di Tengado bi. Laa ilaaha illallaah, ma ngay tàllal fay bu balaa nee na ko sexal. Nee naa leen borom baax ne bii benn yoon laa koy gis.
Yalmin baa ngi noonu. Yalmin baa ngi noonu. Yalmin baa ngi noonu. Doomi jàmm gën bi. Laay laay la la. Siteu, lu mu tàllal nii lan la? Abdoul Aziz, Siteu lu mu tàllal nii lan la? Laay laay la la. Siteu ngi nii. Yalmin bi. Laay laay la la. Siteu ngi noonu. Yalmin baa ngi noonu, Aziz. Laay laay la la. Siteu ngi nii. Siteu ngi nii. Nee naa leen borom maxana bi benn yoon laa koy gis. Borom maxana bi benn yoon laa koy gis. Laa ilaaha illallah. Siteu ngi nii. Siteu ngi nii. Siteu ngi nii. L'entrée de Siteu, yalmin bi, doomi jàmm gën bi, fii ci diwaanu Feeling Dakar TV. Siteu ngi nii. Siteu ngi nii. Siteu ngi nii. Yalmin baa ngi nii. Sa ta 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 sa ta ta ta. Laa ilaaha illallah. Siteu ngi nii. Balla Gaye yegg seegul, mais Siteu ngi nii. Siteu ngi nii. Doomi jàmm gën baa ngi nii. Laa ilaaha illallah. Xale bi nga xam ne bu lambee mu neex. Siteu ngay tàllal fay bu weex. Siteu ngay tàllal fay bu weex, Babacar. Babacar, Siteu ngay tàllal fay bu weex. Babacar, Siteu ngay tàllal fay bu weex. Laay laay la la, doomu jënwaar bi. Mi ngi koy ñaanal. Nee naa leen borom.
Signature yi kii na takkar naase na, macha Allah. Liggéey bu rafet bi gars yi ñu ngi koy gis, yaa ngi doxal, mais Balla Gaye 2, Siteu.
Maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay ref bëggee bu baax. Maa ngi nuyu téléspectateur yu Alburax ak ñi seetaan yëpp, di la kontaane, di nuyu Fall, di nuyu gaay yëpp. Tey comme niñ koy defee rek sa fan yii yëpp, ñu ngi waat ci kër gi, ñëwaat fas yéene bégalante waat comme ni ñu koy defee. Balla Gaye 2, Siteu moom làmb ñaari génération la yoo xamante ne nii ñëpp xam nañ ni ñaar ñi gën a déterminant ci seeni génération la ñu. Balla Gaye numéro 2 ci génération moo ci mën wala ci ñi ci mën la bokk. Siteu bokk ci xale yi nga xamante ne nii ay phénomène lañu ci làmb. Mbooloog coow ak xarañte bokk na ci li tax mu yegg si fii, muy jàmbaar, muy combat bu am solo. Ñu ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm. Tey ñu ñëw nag fas yéene jàkkaarloog waa àdduna, ñu war a waxtaan ci sport rek, parce que sport ñu sport leen boole. Dañ leen a fay ay millions. Bu ñu leen fay ay millions, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa demoon bitim réew. Kenn demu fa pour xëppooy gàllaaj, da nga dem pour entraîner ji, pour wane ni sport moo leen boole. Kon sport rek la, ñu waxtaan ci cadre sport, que le meilleur gagne, incha Allah.
Tey boo doon wax indi Siteu, lan nga koy bëriloo diggante moom Balla Gaye?
Non, xam nga Balla Gaye numéro 2 bokk na ci mbër yi imprévisible, bokk na ci mbër yi nga xamante ne nii mën nga préparer calcul ñëw ci ñoom mu nax la, mën nga préparer ñëw ne nii laay bëree ak moom, ñëw ci moom mu indil la beneen xar kanam. Moo tax champion la boo xam ni boo koy préparer da ngay pare sur tous les plans. Da ngay pare ci xeex, ngay surtout mental, ci mental ngay njëkk a pare. Surtout boo paree ci mental, nga pare ci xeex, pare ci bëre, pare ci doole. Parce que Balla Gaye bi ñu gis jamono bi am na changement ci wàllu doole. Balla Gaye bi ñu gis jamono bi am na évolution ci wàllu doole. Bon, ñu xam ni combat la boo xam bu am solo. Siteu dañ koy wax respect la war ci digganteem ak Balla Gaye, xam ni il a face à lui un adversaire très serein et un sérieux adversaire. Balla Gaye aussi ñu wax ko il a face de lui, il a à face de lui moom it xale bu bëgg a yokk, bëgg a dem ci kaw, bëgg a am lu mu jëli.
Sant Yàlla te yaakaar naa ne bés bi barkeel na, barkeel boo xam ne nii li ma ci gën a am yaakaar mooy dañoo xëy suñu borom wis ndox mu sedd guy.
Waaw, gis nga loolu.
Waaw, mooy ñu am ci yaakaar.
Mais yaa tawee tiit nga ndax yow.
Waaw, mais xam nga dama
dugg da ngay ñaan seytaane Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Mais xam nga li tax ma tiitoon sànq mooy dama gis ne Baye Ndiaye di cee sonn, investissement bi bari, mu jël àllam yëpp def ko ci combat bi, xaalis bëri mu def ko ci. Réussir lañ koy ñaanal pël, réussir lañ koy ñaanal. Muy combat boo xam ne nii ak confiance bi Baye Ndiaye am ci ñun, suba ak ngoon déggante waxtaan yi nangam ak nangam ak nangam. Tey nag ma bëgg am lu ma gis tey, te dama bëgg gis Siteu, dama bëgg gis Siteu, dama bëgg a gis Balla Gaye numéro 2.
Di nga leen gis léegi.
Waaw, dama leen bëgg gis.
Wala ci beneen anam.
Waaw kay, xam nga ñaar dafa am, mbëru neen ak mbër du benn.
Waaw, lii daa am lu muy signifié ci làmb. Pël, tey signature contrat bi bu ñu génnee fii, mën naa la wax ku yor ndam te du sëriñ du ci dara.
Mën nga ñëw wax kuy.
Waaw, ci côté mental laa lay wax, ndax combat bi mental bi fort lool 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 lool. Waaw.
Ayca, am na solo. Démb maa ngi lay seetaan.
Waaw.
Nga ne tey bu melee nii, suba lu muy mel?
Waaw, xam nga man dama xaw a kii nekk benn malfaiteur. Xam nga signature démb bi neex na neex goo xam ne nii naa leen bu tey mel ni suba ni muy mel. Waaye nag tey la ñu dund angle boo xam ne ni ci côté communication, tey dinañ dund ci ay champion yu war a daje. Bul fàtte ne Siteu bi mu duggee Dionewar ba léegi kenn amul aura de communication am. Balla Gaye numéro 2, à part sortie bi mu def, kenn amul soram. Te tey jii angle yi ñuy dugg day nekk angle yoo xam ne tey da ngay taf sa gémmiñ tey.
Ruq yeeg ruqaati.
Lépp lay génne, lépp la ñuy génne tey, lépp lépp.
Ñaari Iblis toog. Ah, Alaaji Buur ak Alaaji Fadam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.